Alors Cheikh Tidiane Diawo lañ si àndal. Cheikh Tidiane, ñu doore ko ak juróomi nit yi faatu ci benn accident bu am ci tali bi diggante Richard Toll ak Ndar.
Voilà, juróomi nit comme ni nga ko waxee jéena ba ñoom ñoo si ñàkk seen i bakkan. Benn camion nag moom moo fël benn auto sept places. Fi mu nekk nii nag am na si ñaar ñoo xam ne dañoo am ay gaañ gaañ yu métti métti, évacué nañ leen foofu ci hôpital bu Richard Toll. Député yu Assemblée nationale, ci kanam ñu leen convoqué séance plénière fële ci Assemblée nationale 10 heures jotee. Ñaari projet de loi la ñuy examiner nag, benn bi ci réglementation bancaire la, beneen bi ci projet de loi relatif à la réglementation microfinance. Chroniqueur bu Walfadjri bi di Pape Sané, ñu koy xaarandi ci division des investigations criminelles ca kanam rek. Moom nag dafa yëkkati woon ay kaddu ci télévision ni xam na benn scandale boo xamee ni dafa impliqué benn homme d'affaires ak benn ministre actuel, te yor na ci ay preuves yu dëgër. Looloo tax ñu wolu ko foofu fële ca université Cheikh Anta Diop. Ba paiement bourse yi nag dinañu tàmbaliwaat ci altine ji. Directeur des bourses Jean Amédée Diatta moom moo ko xamle. Ci fàttali, université Cheikh Anta Diop nag vendredi bi passé rek métti woon na lool, xeex bu métti ci diggante étudiants yi ak takk der yi. Ñoom nag rappel bi ñuy laaj toll na ci 555 000 francs CFA.
Danañ ko yaatal incha Allah bu 8 heures jotee. Léegi léegi xibaaru bitim réew. Ñu doore ko, Cheikh Tidiane, ak Libye. Lu toll kon ci 28 kon néew la ñu rek daal di gis ci wetu benn centre de détention bu tegu ci yoon.
Fële ci région de Koufra ci Libye la yëf yi amee. Ñetti nit jamono ji nag di ay étranger jot nañ leen teg loxo ci mbir moomu, ci enquête boo xamee ne ci mbirum trafic de migrants la. Mars 2024 rek benn fosse commune boo xamee ni 65 corps migrants fekkoon nañu ko foofu. Waa OIM ñoom ñoo xibaar loolu. Fële ca Namibie, Sam Nujoma nekk figure indépendance su réew ma, moom nag génn na àdduna ci ba mu amee 95 ans. Présidence bu Namibie ñoom ñoo xibaar loolu lépp. Moom mi ñuy woowe père fondateur de la Namibie. Ca Niger, assise nationale la ñuy waajal 15 fan, 19 ci weeru février bi ñu jëm. Thiami, général Thiami moom signé na décret bi, woo na ci nag ñëpp sauf parti politique yi nga xamee ni ba léegi dañ leen suspendre foofu ca Namibie. Ñu jeexalee ko ca France ak sommet IA bi nga xamee ni ñu ngi koy amal foofu tey ji lay tàmbali. Emmanuel Macron di annoncé lu toll ci 109 milliards euros investissement yoo xamee ni ca mbirum intelligence artificielle lañ koy dugal. La ay chef d'état yu bari ci àdduna bi ñu ngi leen di xaarandi foofu ca France tey ji, soxna Dieynaba.
Jaajëfal bu baax a baax Cheikh Tidiane Diawo. 8 heures di nga ñëwaat kon, wax naa ko ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Léegi léegi météo.